Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Oh Allah, protège-le et entoure-le de la protection. Oh Allah, accorde-lui la victoire dans la vérité et guide-le vers ce que tu aimes et agrées. Oh Allah, préserve-le du mal de ceux qui lui veulent du mal et protège-le par la protection qui ne faillit jamais. Amin. Monsieur le ministre, maa ngi leen di nuyu. Président, di la ñaanal, yal na la Yàlla sàmm. Defe naa ne bi ñu fi nekkee ba léegi, ça fait un an et quelque, kenn mësuñu gis ñu def dara lu ñàkk fayda, te fas yéene wuñ ko. Te li ñu def tamit su ñun la engagé ak suñu image, parce que dañoo am ay doom, waaye nekkul dara lu ñàkk fayda. Suñu sañoon nag duñu taxaw di xëccoonte ak kenn, ndax nag lu ci nekk war nañ ko def ci éthique, ci valeur ak ci dignité. Waaye Olof Njaay dafa ne ku ne duma la topp fa ngeen jëm dafa soriwul. Te nag du ñu nangu un an et quelques fi nekk, apaisement bi fi am, ñu ne nag Sonko yaaba du nekk fii, duñ ko may jàmm, duñ ko fi may benn opposant, que ça soit clair. Man moom mënuma ko, parce que nag politique la ñuy def. Et man sama gëm-gëm mooy lu ma nëbbul sama borom duma ko nëbbu doomu aadama. Mën nañ ndax doomu aadama nag, mais Yàlla kenn mënu ko nax. Du ma toog fii ci salle bi di wan yaru parce que caméra yaa ngi taxaw, parce que sénégalais yaa ngi wax. Lu may def gëm-gëm la, ci sama xol bi lay génnee, parce que dafa am yoo xam ne mënul continuer. Li may wax nag mooy lenn: président de la République Bassirou Diomaye Faye laay waxal. Article 37 rek laay ñëw. Déclaration de patrimoine yi ñoo ko campagne, ñoo ko waxoon durant des années. Soo koy def di dugg, sooy génn da ngaa war a wane ne man lii laa amoon. Nee nga amoon nga 40 millions de bor. Sooy génn bés boo ñu ne woon sa 40 millions fay nga ko, kenn du la wax dara parce que am nga salaire. Waaye ay milliards ci sa compte, loolu mënuñu ko accepter. Booy génn dañoo bëgg booy dugg ni nga defee sa déclaration de patrimoine, sooy génn itam nga def sa déclaration de patrimoine en 2029, ndax da ngay génn abal ñu palais bi. Ma lay wax nag leen, waroon ngaa mën a rus yow président Bassirou Diomaye Faye, nga waroon ngaa mën a jomm. Mimi Touré toog démb ak Abdourahmane Diouf di toog di wax di contre loo xamante ne Pastef moo ko yëkkati, ak di wax wax ju ñaaw di jëm ci kii nga xam ne moo la joxoñoon. Gis dafa am loo xam ne bu ko sax sa diine mayee wala sa xol may la ko sax, sa dignité ak sa deret waru la koo may. Parce que nag ñun ñoo waxoon ak askan bi, ñun ñoo amoon suñu programme, ñëw teg ko. Programme boobu lañ nekk ñun jéemuñu. Defe naa ne bu ñu ko defee constitution bi changé ko, defe naa lu ci bëri ci ñun ñii suñu bopp lay daanu. Man nag dama am loo xamante ne nii dama lay ñaan rek, Sonko Yaabo, la ma waxoon ci sama campagne, lu ma ciy def sama borom laa ciy xool. Du ma def pour lu la neex, du ma def pour lu neex sénégalais yi, waaye sama diggante ak sama borom. Waaye nag taxaw liggéeyal askan bi, parce que loolu tax ñu teg ma fi. Parce que nag innamal a'maalu binniya, te Yàlla nag balaa muy fay jëf fay yéene. Kon yéene bi ma am mooy nga am woy bu rafet fii ci Assemblée nationale. Mais nag ñun ñooy say lion, ñun ñooy say lion, du ñu nangu kenn ku la dënge, mënul nekk. Monsieur le ministre, leen rek laa lay ñaan, wax naa la ko keroog, parce que nag man du ma fàtte démb te du ma sakk jëf. Dañoo taxawu suñuy détenu, def li nga war a def, am nag image bu rafet ci Sénégal. Ma lay ñaan leen, président Bassirou Diomaye Faye ñaaw na ci xare bi ba pare, bul nangu ñaaw ci xare bi, bul nangu kenn yàq sa der, bul nangu ñu def loolu loo xamante ne ëllëg say doom dañuy rus. Te nag naw la gor gu ne da ngay ñaan Yàlla bu ñu nee ndey ja ñu ne ëskay, bu ne ñee bàyyi ba ñuy ëskay, waaye kuy ndeyam kuy bàyyi nu ñu cam, gor gu ne war na ko bañ. Ñun nag on est là pour défendre le projet. Di jégalu nag askan bi, li fi am du suñu bëgg-bëgg de, mais nag la ñu digge woon ci suuf, waxante ko ci suuf, nous l'accepterons pas. Sonko Yaaba kenn du ko laal, te loolu dama koy assumer, man Yacine Samb.
Madame Ndeye Marie Sané n'a qu'à se préparer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk honorable député yi. Tey moom damaa xaw a triste, te li tax ma xaw a triste yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Fii Seynabou Yacine Samb daanele fa lay yëkkatile samay kàddu. Dama ne woon bala maa gëm ne projet de loi bii gouvernement bi maître Moussa Sarr la ñu yónni mu di ko défendre, dama koo gis door koo gëm.
Tey jii maa ngi door a jàkkaarloo maître Moussa Sarr, gëm ne moo ñemee ñëw défendre projet de loi bii. Xam nga lu tax? Dafa bokkoon ci nit ñi ma gën a naw ci Sénégal. Bi président Ousmane Sonko defee sortem bi muy jàkkaarloo ministre yi, propos yi mu jëloon jëmee ko ci moom sax d'accord mu ci woon. Waaye ngeen ko moom booba dina gis loo xamante ñun duñ ko gis, ndax jëmm ji dafa défendre Alioune Badara Ndao. Tey kuñ ne woon article 17 bii nekk ci proposition de loi bii tam nekk ci constitution bi, tañ ne Sénégal góor ak jigéen lañ xam ci ñu war a sëy, mais pas góor ak góor. Ñu woote fi ab loi boo xamante ni bitim réew teg nañ ci Sénégal ay coono yu bëree bëree bëri. Biñ ko wootee sax, am na kilifa diine yoo xamante ni jël nañ seen téléphone woo ambassadeur France ne ko Sonko proposition de loi boobu mu dugal assemblée, d'accorduñ ceeg moom, dafa sob di ko dugal ci ay kilifa diine. Ci ngeen xam ne jëmm ji dañ ko war a protéger. Kon jàpp naa ne bu ma doon proposé député yi, dama naan lii nañ retiré suñu kàddu ñun ñëpp, ñu def ko sans débat, ndax jurul débat. Sénégal yi ñun lañ àndal, te bala ngeen xam ne Sénégal yi ñun lañ àndal, billaahi, bala ngeen xamoon ne Sénégal yi ñun lañ àndal, ñu autorisé nit ñi ne ku d'accord ci loi bi na nga ñëw ci buntu Assemblée nationale. Boo di ngeen xam ne ñii ay caaxaankat lañ. Li ma waxoon laay waxaat: ku not gaynde not mëfar dàq ñay mu dem du sowoo ki bëy. Ñii nañ leen bàyyi ñuy coow, ñii nañ leen bàyyi ñuy coow. Amuñ droit nit taxaw fii bëgg bës ñu di ko ko may. Loolu amuñ ci droit. Nañ conscient ci li ñuy def. Loolu waruñ xaar Ousmane Sonko di ñu ko wax. Am na image yoo xam ne rafetul ci Assemblée nationale, rafetul ci ñun waa Pastef. Buñ fàtte ne suñ combat bi 83 personnes dañ cee faatu. Bu président Bassirou Diomaye waree ànd ak ay naafeq, buñ ko ci fekk si, dañ concentré wu ci li ñu tax a jóg. Président Bassirou Diomaye, mandat bi mandat tëggu semmiñ la, neex benn naqari benn, 2029 du fi nekkaat président de la République. Loolu dañ ci conscient. Lan moo xew? Lan moo fi jar ragal? Fii dara xewu fi. Ku war waral, kuy def defe leneen, defal leneen. Dañ concentré wu ci li ñu tax a jóg. Li ñu tax a jóg mooy li tax a jóg Sénégalais yi. Sénégalais yi ñun lañ àndal, war nañu 54 % teg fi Diomaye. Mënut a fexe fexe ba joxoñ ñu ko. Sonko daf ko joxoñ. Ku ci d'accord moo am, ku ci d'accord moo am. Maître Moussa Sarr, Alioune Badara fa mu tëdd ba wallahi bàmmeelam ma nga yëngu. Bu jàkkaarloo yow dina rus. Am na ci loo xam ne nguur jëru ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La parole est à Madame Ndeye Marie Sané. Fodé Mané se prépare.
Merci président. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Monsieur le ministre, honorable collègue, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. L'exposé des motifs de cette proposition affiche une ambition que nul ici ne saurait contester dans son principe. Un meilleur rééquilibrage des prérogatives au sein de l'exécutif afin de consolider l'état de droit et la bonne gouvernance. Depuis la crise institutionnelle de 1962, notre régime vit parfois de quelques soubresauts qui ont des incidences sur tous les domaines de la vie publique. Venir apporter des réponses à certaines questions capitales mérite d'être salué. C'est un courage politique que PASTEF a toujours porté. Et il y a dans ce texte des avancées que je veux reconnaître sans réserve. L'article 38 dépersonnalise la fonction présidentielle en la rendant incompatible avec la direction d'un parti. L'article